Xam Yàlla mooy lan? Mooy xam li muy digle ak li muy tere, xam ko ci théorie ak pratique. Waxuma xamu kese nga dem jàng téere yi, jeexagut. La ca desaat mooy fokk nga tatbiix ko. Boo jàngee ba xam la muy digle, xam la muy tere, tatbiix ko ci say jëf, ko ci say cër ba am ca yëg-yëg, loolu la ñuy tuddee maarif. Moo tax ñu am ci jaam Yàlla yi ñu ñuy tuddee al aarifuuna billah. Aarifuuna billah yi du caagéen dañoo xam Yàlla xaqiiqatan, waaye dañoo xam ay ndigalam ak i tereem ci xam, xam ko ci jëf, mu yëngutu nañ ca ba seeni dara yëg ko. Ñooñu la ñuy tuddee aarifuuna billah. Buñ ne xam yonente bi mooy lan, tam wax ne maqaamam fàdduna ku dul Yàlla. Xam yonente bi mooy nga xam sunnaam, xam ay jaar-jaar, xam ko ci théorie, xam ko ci pratique, mooy dund ko. Boo ko dundee ba tey da nga yëg ni xam nga aslëf ci yonente bi. Xam Sëriñ Tuubaa yi, loolu yi képp lañ ci jublu. Lañ ci jublu mooy sukkandiku ci sukkandikuwaay yi nga xam ni ku mel ni Sëriñ Bachiru dafa dund ak moom, taalif ci ab téere. Téere bi mu taalif mu tuddee ko Minanul Baaqil Xadiim, waaye nag moom mi ngi ko taalifee ci luñ ñutu mbirum sëñ bi, teg ko ci maqaamaatul yaqin yi nga xam ni moom la Abu Talib al-Makki yi tëraloon ni nit ki bala moo am yaqin ci ak ngëmam fokk mu jaar fii. Mu ni sëriñ bi mënee su ko xam, waaye liñ mën a xam ci moom mu dund ko ci tasawuf, fokk maqaamaatul yaqin yële la ñuy mën a jëli léegi nag pour mën ko cee leer. Moom noonu la leeral sëriñ bi. Ku mel ni sëñ Mat Lamin Jóob jël histoire sëriñ bi, tàmbale ko ci fi mu ganee àdduna ba ni mu wujjee boroom, lépp mu nett leen ko. Bu ko defee nit mooy xool lam ci mën a jariñu. Kon sunu jàngat tasawufu sëriñ bi foofii lay tegu.